أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu dàqal tawat ji. Mbokk yi, bu ko defee ñu àndaat ak yéen rek ci yóbbalu bis bi, di ko jële ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké boobu nga xam moom la tuddee Xuraatal Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci 123 ak 100, page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la àllarba di dajeeg 14 ci aw baraxlu, maanaam ci Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeeg 8 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 14 bokk na ci bis yi nga xam ni fattunu, nga xam ni kenn du leen wattandiku, mënees na leen a jëfandikoo, nga xam ni kon mënees na cee tàmbali dara, mbaa ñu fas ci ab sëy, wala ñu yeggale ko ci, mbaa ñu xarafal ci ay gone, wala ñu watu ci moom limu 14. Bu dee jëmmi àllarba ji nag, liñ ci gën a taamu mooy tàmbali ci, ndaxte baax na, baax na te fattul. Bu ko defee nag, liñ ci nga xam ne moom lañ ci wattandiku mooy tukki ci ak sangu ci, tukki ci ak sangu ci, maanaam tàggoo ci. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla fayal Serigne Souhaïbou Mbacké rahmatullah, ngeen baal ñu yàq ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.